Noonu lay demee.
C'est ça.
Message la bu am solo. Alors ci diggante bi, li ngay wax ni yëpp ci waajal la jëm ci ay élections, am nañu ci nekkul, gëmuñuñ sax war nañ cee mën a yegg. Ñoom pare nañ ci altine ji ngir dugal recours. Parti démocratique sénégalais ak ñuy woo ay les spoliés, te ci ñoom gis nga ki ci gën a ràññee ko di Mamadou Diop.
Waaw, xam nga
Decroix ca Cour suprême.
Mamadou Diop Decroix, suñu dernière
Jotaay, waaw.
Jotaay man ak yow. Defe naa bi ñuy wax, ma nee naa la ca mu ndaje ma ka ma ci gis mu jaaxal na mooy Mamadou Diop Decroix. Decroix, maa ngi door a comprendre lan moo ko yóbbu woon ca barab ba. Decroix dafa gis ne moom dem na retraite, dañuy wax retraite politique.
Waaye
Te ñu ko fa nar a yóbbu mooy ñii ñu wax ay anti système, ñi ñu wax ay anti système. Ñooñu ñoo ko fa nar a yóbbu. Parce que gis nga, politiquement nañu jàngat mbir yi. Gis nga, bu fi Macky Sall nekkee, yu doon président, Decroix mën naa opposé wu. Bu fi Karim Wade nekkee président, Decroix mën naa opposé wu. Waaye bu fi Diomaye Faye nekkee, Decroix bi opposé, lu muy wax? Soo baax xam nga ban opposant lay am. Abdourahmane Diouf bii ngay gis mu ne fekk naa Diomaye. Façon yooyu ñooy nekk opposant. Léegi nag politique ñaara fa nekk: parti au pouvoir ak parti opposition. Soo baax génération bii ñoom ñoo fi ne. Xam nga sëñ, boo demee ba am 90 at, dëgg ci génération yi am ay 18 ans, nga ne da nga ngay ñaan soxna, gars yi duñ la may, duñ la may. C'est ça. En tant que politicien boo xam ne jamonoy Senghor la ba tey, nga ñëw di opposé mel ne Bassirou Diomaye Faye boo xam ne sax 50 ans matagul, bay wax loo koy wax? Yow ni nga doon xeex ba nga koy xeex boobu moom juddoogut, mu judd ne ci école ba jàng ko, ñu di ko xeex, réussirut. Mu dem bay wut liggéey, mu dem ba dugg ci administration du liggéey, moom ngay xeex loolu moom juddoogut. Muy liggéey ba xëy dugg ci politique, ngay xeex loolu moom juddoogut. Ngay xeex loolu ba mu jaar ca gannaaw moom la mu doon xeex ci den bi benn 5 at képp moom réussir ko. Yow nooy def? Da ngay dem retraite politique. Loolu nag gis naa ne Sanusi daal jàpp naa ne moo ko ci dugal. Waaw, loolu mooy li ma gëm man. Sanusi boobu nag dama gis ne Alxuraan naan am yaxsuduna naas alaa maa ataahumullahu min fadli, ndax da ngeen di añaanee nit ci ay xéewalam yu ko Yàlla defal. Gis nga guddi yii nu toll, Yàlla dafa leen a jàngaloon ci làmmiñu ab yonantam alayhi salaatu wasalaam, mooy dafa bokk ci ponk liimaani mooy ngeen gëm Yàlla ci dogal yu neex yi, imma an yakuna xayran wa imma an yakuna sarra. Benn mu nekk dogal bu neex wala bu naqari. Dogal bu naqari nag, yéen bu fekkee ne Diomaye Faye mu leen nar a jiite en tant que président de la République daa nekk seen problème, muñ leen te xam ne Yàllaa ko dogal.
Foofu lañ toll.
Waaw, bu leen nag ñi nga xam ne dafa leen a neex, parce que dañoo am Sonko di xeex, Sonko moom mii ne procès bi du man, procès bi aw nit la, procès bi maanaam ab idéologie la. Ñu dem ba mu gàll ko ci Diomaye Faye, nit ñi daal di gis la Sonko doon wax. Effectivement ñu gis ko ci nit ñi, kon dañuy gis na ñun Sonko réussir na mbir mi total. Ñooña mooy in kaana an yakuuna xayra, mooy ñu xam ne lu baax la, lu baax am na, te loolu ñu doon ñaan Yàlla defal na leen ko. Kon ñoom waa PDS nag, ñoom sama gis-gis ñoom ay politiciens lañ ñuy politique. Xam nga ne yow lu toll ni cour conseil constitutionnel ba Macky Sall ne la moo yor kàddu gu mujj gi. Yéen candidat ci candidat yooyu ñu rekale ba ngeen defee seen benn ndaje dem fekk ko pale, mu ne moom mënu ci dara. Ndax ñoo yor kàddu gu mujj ki yor kàddu gu mujj gi joxe kàddu gu mujj nga da ngay dem cour suprême.
Da nga jàpp ne du ci fa am dara.
Lu ñu fay jëlee dara? Cour conseil constitutionnel nan la ko cour suprême di annuler ay candidature nan nangam ak nangam? Loolu dafa mën a nekk, te loolu li tax mënut a ne sax mooy, gis nga ginnaaw ba ca Ndeela Fall. La ab juge bu ñuy wax cour suprême bi yóbbu wàllum Ousmane Sonko bi ñu ko yéenee ci fichier électoral bi, ne ko atteel ma ko yow Ousmane Racine Thione. Ousmane Racine Thione atte ko ne delloo leen ko ñoom ca Ndeela Fall lànk. Ginnaaw ba ca Ndeela Fall mën a jàkkaarloog dévier décision judiciaire. Waaye cour suprême sax fa wax nooti conseil constitutionnel sax fa wax. C'est parce que conseil constitutionnel sax fa ndax da seen loolu ñuy dugal, xam nga lan la? Yéen candidat yi nga xam ne am ngeen kóllëre ak PDS, ngeen candidat yi nga xam ne war ngeen a dem, maanaam PDS dafa xam ne bu toogee ne cell war naa wax ci ku muy jàppale. Léegi nag jàppale gi mu war a wax ci ku muy jàppale te yéene wuñ kenn ak jàppale, te danañ ko def mun da ñàkk. Ñu bëgg dugal da dugal nañ ci beneen débat boo xam ne ñu du leen wax waa PDS ñoom kañ la ñuy jàppale ak fuñ ko ak waxtu lañ koy jàppale. Ñu bëgg Ci loolu lañ ne.
Ci loolu lañ ne.
Maanaam ci sa ci xaw ma BCLC xaw ma ngeen di wax. Waaw, loolu ci loolu lañ nekk ci affaire damay bokk, damay bokk, te yow wóor na ne bokk weesu na. Léegi gunge ki bokk kay sëñ bi, maanaam ma bañ ko indi débat gungeel diw àndal ak diw. Yooyu mooy sa problème moo tax.
Moo tax duñ ci.
Moo tax ñu indi débat bu ñu posé ko ci kanam.
Yéen gaa yu baax yi, lu tax ñu tuddee seen bopp gaa yu baax?
Waaw, ñun gaa yu baax yi ay nit lañ woo xam ne boroomi xam-xam lañ. Damay faral wax ne kuréel googu moom daa am ay critères yu ñu ciy bokke. Ba ca jiitu moom da ngay mokkal alxuraan moom ba pare. Boobu da cee bokk.
Corrompre?
Da ngay mokkal alxuraan.
Ah, da ngay mokkal.
Loolu moom daa bokk ci premier critère bi lay tànne. Da ngay mokkal alxuraan ba noppi, da ngay am xam-xam ba noppi. Sooy wax yaxub alxuraan itam doo ko damm, doo ko yàq, doo ko làmb. Ñun nag kuréel yooyu suñu yëngu ci wàllu xam-xam rek la. Xam-xam boobu nag ñun moo dëppoog man sama liggéey man. Man ma nekk seen njiit, moo dëppoo sama liggéey. Ma nekk seen njiit. Barki dem boo njaay dajale naa leen, dajaloo nañ ci dëkk bu ñuy wax Seeseen ginnaaw Mbuur, dégg nga. Rey nañ fa ay nag, def fam kendal, def ay asmaaullaahil husna ngir benn mbir.
Mooy
na Macky Sall jàpp da suñu datu élection ñu dem. Billaahi kitaab.
Def ngeen lii.
Def nañ ko avant ñuy jógee ci garab gi ñu toog pour dugg ci salle pour añ, Macky Sall jàpp na datu élection.
Ci ñaan.
Ci ñaan. Man personnellement la ma doon def ci Sonko ci tefesi géej gi tàmbali naa ko. 11 nag yi ma defoon ci Sonko, defagum naa juróom-ñaari nag ci Jomaay. Parce que man xaw ma man Jomaay, Sonko tax ma xam ko. Sonko sax ma jàpp ko, Sonko tax may sonn ci moom, ndax Sonko moo mën a jàkk ne ma àndal ak Jomaay, dem leen ngeen ànd ak moom ngeen jàppale ko, ndax man moo ma gën a jub, te man Sonko gëm naa ko. Moo tax li ma wax ci Jomaay gëm naa ko ni ma ko waxee, li ma gëm ci moom itam gëm naa ko ci Jomaay, ndax man Sonko damaa mës a gëm ne du wax lu dul dëgg, te du wax lu dul dëgg. Lañ naan du wax lu dul dëgg. Maandoo maandu bay saf rab doo gis mu war cib dëxal, billaahi yàllaahu. Loolu man mooy li ma gëm ci Sonko. C'est parce que du wax lu dëgg nag. Su toogee naan Jomaay moo ma gën a jub, man kii laa doon war gis naa ko laay wax. Kii laa doon war gis naa ko nag. Man tax na sama liggéey dafa gom naa li ma la wax ci juróom-ñaari nag ci ay sarax ak ñaan ak alal ju ma jëlee jox ay sëriñ pour ñu defal ko ñaan. Effectivement maa ngi def sama alali bopp, waaye nit ñu baax ñu ngi def seen alal ngir moom.
Te lii yëpp ngir moom la, ngir samp ko.
Ngir samp ko dong la.
Waaw.
Ngir samp ko. Wet googu moom bu ci nit ñi am benn problème. Wallahi danañ ko ñaanal bu mu am li mu bëgg. Lenn kay mooy ñun lii mooy suñu rôle, ñun danañ ko ñaan. Waaye yéen seen rôle, yéen politiciens, yéen taxaw leen tem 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 ci Amadou Ba, na nekk seen adversaire principal. Bu leen ko may dara, bu leen may ak nitam dara. Fàtte leen Macky Sall. Macky Sall sëñ bi xam nga lu mu desee, dem France tëddi, te du ngeen ko gunge, baleen ko mu dem, baleen ko mu dem. Te pour acte bi mu posé du acte benn bu dul acte jeexal mbir yi. Léegi nag ñun ci lii lañ taxaw ñun.
Ci ñaan.
Ci ñaan.
Oui.
Di ñaan di aajo jaam ñi, dama la koy wax, ñun li ñuy yëngoo nii rek la. Wala boog man ni may yëngoo nii rek la. Ñaan ci soxlay jaam ñi, di leen fajal seeni aajo, wax naa ko.
Oui, am na ci ñoo xam ne est-ce que jamono ji di nga am seen jot? Su dee fi mu ne nii dafa mel ni ñaan gi yëpp dafa wëlbatiku ci élection yi jëm. Ñi amee yeneen ñi rek te sonal leen.
Ah kay, xam nga, ah kay, ñooñu xam nga li tax dina am seen jot. Loolu lépp ci liggéey bi la rek. Xam nga ñaan moom lu ci ne ab dog la, da nga koy tàmbali jeexal ko. Te ñaan gi dèjà ñaanal comme koo bëgg mu doon buur, digg yoor yoor nga koy tàmbali. Alxuraan wa dox wala saa sa jee ba boo jullee tisbaar, waxtu wi la ñuy ñaanal buur. Digg yoor yoor bu boo jullee tisbaar ci la ñuy ñaanal buur. Waxtu yi mooy waxtu yi walaa bal ci buur, waaw. Yenn li ci des sa mooy dama koy wax, ñun situation lu mu critique critique tey jii, wallahi wal qur'aanil azim, tey rek nit woo na ma ne ma yaa may dégg, France nga ma woowee, nee nga ma jot naa sama permis. Kayit moom amut ku ma ci jëflanteel te woo ma ma jot naa ci. Sant naa ci Yàlla ci wet googu.
Kayit.
Kayit gu mën a doon, moo xam green card nga bëgg, moo xam nationalité américain, moo xam da ngaa jàkkaaru siis bëgg mu jox la kayit, moo xam da ngaa nekk Europe bëgg la ñuy wax séjour, wala nga nekk fii bëgg a tukki, wet googu amuñ ci benn jafe. Dañuy wax nag ne maanaam ñun seet consultation waxtu wu ne moom la ñuy jiital, mooy listixaar ci lu gën a bari ci li mën a doon. Maanaam nit ki dañ listixaar xam say problème waaw, xam sa problème lan la.
lu mu
Parce que nit itam, Pa Ousmane, mën na ñëw dala man damay liggéey, sama alal di yàqu, mënumaa la jël dara, wala man samay.